Ngeen jëfati ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk ya ca gën a fës, seen meeting bu mag bi ñu nam ma amal tey jile nag ca terrain bu ACAPES ca Parcelles Assainies. Préfet bu Ndakaaru mujj na ko nangul Yewwi Askan Wi. Boobu ba tey nag ñu ko doon déglu, moom préfet waxul dara, waaye nag sànq daal la mujjee yi yàbbi ci mbir mi. Daanu fa fekk ji kenn ci sunu ndaw, Habib Faye, coordonnateur bu Pastef nag moom rafetluwul ni préfet bu Ndakaaru nag doxalee ci mbir moomee, ndax dafa jàpp rek ne dafa bàyyi daal ba mu neex ko muy doog a nangu yëf yi. Loolu yëpp nag dafa jàpp ni ab sabotage la. Beneen ponk ci biir xibaar yi, mbokk yi, muy nag lu tukkee ci gouverneur bu diwaanu Ndakaaru, moom mi tere nag lu jëm ci njaayum essence ak lépp lu soxal carburant daal. Nee na bu ñu ko nangu ñu koy jaay ci bouteille yi, lu dul nag kon ci woto yi ak it ci loo xam ni jar na ko, te booba it faaw nga am ci ndigal. Loolee nag la tere. Tere gi nag démb na dugg na démb 13 ci weeru mars, dana wéy ba 17 ci weeru mars. Lu jëm ci wàllu ko politique beeg tolluwaay bi, mbiccoog mbaaloog bi ñu nemmeeku ci réew mi, taskatu xabaar bi di Aliou Ndiaye moom nee na nag amul lenn lu ko ci bett, ndax saa yu ñu jubee rek ci woteek faluk njiitu réew bu Sénégal nii lay demee tension bi. Loolu nag moom dafa jàpp rek ni dafa bokk ci langue ko politique gi. Li muy naqarlu nag mooy ñàkkub débat bi ci am, ndax fi mu ne nii fitna gi ñu jàpp ni moom moo jiitu. Wàllu ko caada tamit daañu ci wax tey jile nag ak li ñu duppee kon patrimoine culturel subaquatique. Bu ñu ko déggee nag muy lépp loo xam ni ci géej gi nag lay sokkee ko. Loole nag di loo xam ni ay boromi xam-xam, maanaam ñi koy wër. Tey boo demee ci musée di nga fekk ñu teg yenn bagages yi, waaye lu soxal mbir mi nag ci géej lay bàyyi ko, maanaam ci ndox moo xam dex ak lu mu ci mën a doon. Mbokki ponk naa ponk yaa ngi nii, bu jeexee daan ci toftal yëglekaay ak li ñu xëyee tey. Bu ngeen taaxeerloo tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi. Dal na jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ñu tàmbali ko rek nag ak meeting bu Yewwi Askan Wi ñu fas yéene ko amal rek ci kanam tuuti ca terrain ACAPES féete ca Parcelles Assainies. Préfet bu Ndakaaru nag mujj naa nangu boobeep meeting, mu nangul ko waa Yewwi Askan Wi. Ñu toll nag ci jamono ji di rek jekk-jekkalaat ngir mën a amal meeting bi ci anam yu jaar yoon. Habib Faye la ñuy fekk ji foofee, bu dee mi ngi ci buumu jokkoo bi. Habib, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax. Ñi ngi fii ci terrain ACAPES. Fii nag waa Yewwi Askan Wi tey ñoo fi fas yéene amal seen méga meeting. Meeting googee nañu jàpp ne gannaaw ba ñu defee ca Kër Massar bi mooy bu njëkk ba nga xamante ne njiitum réew mi wax na bés ba nga xamante ne mooy bésu ñonganteeg fal njiitum réew fii ci biir Sénégal. Tey nag ñoom fii lañ fas yéenee daje. Ni ñu gisee ni ambiance bi, askan wi ñu ngi commencé di ñëw benn par benn. Ñenn ñi wekkoo nañ li nga xam ne moo di drapeau réew mi, ñeneen ñi ay écharpe yoo xam ne ci couleur réew mi moom lañ fi gën a am. Ñeneen ñi tamit gis nañ ay petit commerce yoo xam ne ci wet gi la. Ñoom nag benn par benn la ñuy ñëwagum jamono ji, te it nee nañ amuñu benn yaakaar ne fii dina am benn tension, ndax ñoom jàmm rek la ñu woote ba nga xamante ni lépp dana jaar ca yoon ca anam ba nga xamante ni bëggee nañu ko. Ñu ngi fay séntu tamit teewaayu ku leaderu opposition bi, moo xam Habib Sy la, moo xam Déthié Fall la, Khalifa Ababacar Sall la, Ousmane Sonko la ak it ñeneen ña nga xamante ni am nañ njortu ne ñoom dinañ fi teew. Journalistes yi gis nañ ñoom it teel nañoo ñëw fii nii installé la nga xamante ni moo di caméra yi, ba tax na instant yi moom wax dëgg yàlla sono yi lépp pare na pour rek mën a accueillir manifestants yi nga xamante ni fii ci biir terrain ACAPES lañ ko fas yéene amal. Waaye tamit ni ki ëllëg ñoom des nañu koy dàbbali le 16 aussi tamit dinañ defaat beneen manifestation, mooy yi nga xamante ni autorisé nañu leen ko ngir ñu fas yéene koo def. Ñu toppal leen information bi fii ak ngoon, ñu xool aussi tamit lépp la nga xamante ni rusee na fi ci ay xibaar rek ñu baaxee ko askan wi.
Abi Faye, ñu bàyyi la rek kon nga wéyal liggéey bi foofee. Coordonnateur bu PASTEF moom na mu gisee rek ci mbir mi mooy préfet daal ni mu doxalee moom dëppoowul ak yoon, ndax boobu ba tey ñu ngi koy déglu, mu toog ba mu neex ko rek mu doog a taxaw nag ne kon autorisé na lu jëm ci meeting boobu. Moom nag dafa jàpp ni fii sabotage dafa nekk ci ginnaaw. Abbas Fall tey moo nekkoon ganuk Info Matin, ñu teewlu ko ak Chérif Dia.
Généralement, toujours avec les préfets, c'est comme ça. Te dafa ñaaw ñu nekk ci réew moo xam ne ñu ne ci yoon la tënku. À chaque fois que nga déposé pour def une manifestation quelconque, c'est toujours généralement nag bu ñu lay interdire moom dañ la koy teel a jox, mais bu ñu la dul interdire, ils te répondent même pas quelquefois. Ba le jour du meeting di nga toog ba le jour du meeting de la manifestation doo jot benn notification venant du préfet. Loolu dañ koy ñaawlu parce que tey, quelle que soit la situation, préfet yi dañu war a tëddee njaaxaanaay comme ni ko Macky Sall waxee woon en 2011 ne préfet yi dañu war a tëddee njaaxaanaay. Loolu lañ leen di fàttali ne préfet yi dañu war a tëddee njaaxaanaay. Ce n'est pas normal ñu toog ba tey ñu war a meeting ba léegi jotuñu suñu autorisation. Mais ñun depuis démb 17 heures ci lañ considère que administration tëj na, te au delà de 17 heures courrier mënuñu la ko yónnee on.
Lii nag ab ndigal la bu tukkee rek ci gouverneur bu diwaanu Ndakaaru. Moom gouverneur nag dafa daal di soññe rek ne li ko dooree altine démb ba àjjuma 17 ci weeru mars bi ñu nekk, lu jëm nag ci njaayum carburant, essence ak lu mu ca mën a doon, bu ñu ko def rek ci ay bouteille ak it ay jumtukaay, lu dul nag ay daamar yu ñëw di jënd si kon carburant ak i moto ak lu mu ci mën a doon. Loolee daal mooy li ñu leen sas muy njaayum carburant boobu, ndax dafa jàpp rek ni mbir mi daal dañu ko teg def ko ab arrêté, ñu war ko daal di jëmmal. Ci loolee nag la ñu sas ay service yu ci mel ni rek kon commissaire central bu Ndakaaru ak service régional bu sécurité publique, commandant bu légion bu gendarmerie bu Dakar, département Dakar ak Guédiawaye, Kër Massar, Pikine ak Rufisque la soxal. Kon commissaire yooyu ñoom la ñu sas kon liggéey bi ñu fas yéene ko matale. Ku def nag naka su dul noonu mbaa nga wàcc santaane bi, boo moyul nag yoon dana dal ci sa kaw. Ñu daal di wax ci leneen muy responsable yu Benno Bokk Yaakaar yu département bu Podor. Ñoom nag fi mu ne nii am na nag tànk bu ñu taxawee ci ngemb rek seenu candidat te muy président Macky Sall. Loolu yëpp nag ñu xamle ko ci benn gàmm bu ñu amaloon fa ñu naan nag Suyma, muy gàmm buy am la ca diwaanu Podor. Abdoulaye Daouda Diallo, directeur de cabinet bu président ak Racine Sy, ñu teewlu leen.
Ñoom waxatuñu léegi affaire mandat, ñu ne léegi loolu passé na, dañu wax ne daal contrat à durée indéterminée. Waaw, Podor nag su ngeen waxee lu mel noonu aussi day gën a dalal suñu xel ñun en tant effectivement donc que politique, surtout si c'est le doyen.
Élection itam yi ñu jib, yàlla nañ ci dugg ak jàmm ak salaam, génn ci itam ak jàmm ak salaam. Donc côté boobu moom, Samba Seydina wax na ko keroog ci benn interview, nee na kenn amul droit di limiter ay mandat. Loolu itam jàngat la. Waaw, nee na ku bugg présenter na présenter, waaye amuñu limitation mandat, nee na moom gëmu ko. Waaw, donc ñu ngi ñaanal en tout cas ñun suñu wàllu bopp, ñu ngi ñaanal en tout cas président Macky Amadou Abdoul fi mu bugg yóbbu Sénégal, naan la ko fa yàlla jàppale. Loolu duñ ko wax di ko miim, dañ koy wax dégg ma te mu génn suñu biir xol.
Mangook lu jëm nag ci langue politique geek li ñu ci nemmeeku, fitna gi, mbiccoo gi ak mbaalo gi ci Sénégal. Loole nag nee ñu du lu yees, rawatina ak bu ñu jubee ci ay wote. Taskatu xabaar bi di Alioune Ndiaye moom loolee la gis. Li muy naqarlu nag ci wet gi mooy ñàkkub débat bi am, te loolu yëpp nag fitna gi moom moo ko sabab. Ñu teewlu ko moom Alioune Ndiaye ci micro Chérif Dia.
Jàpp naa ne élection bu desee at rek, gars yi dañu commencé xuppante, ku nekk di jéem a napp sa moroom. Nappante boobu nag dina indi coow. Li ciy bees nag mooy bu njëkk ba nappante boobu mi ngi doon jàpp jëm ci mbirum fichier électoral, maanaam lim bi ak mbindu mi, kan la ñu bind, kan la ñu bindul, nan lay demee pour que opposition bi xam lu nekk ci biir, pour que ñu bañ a wuruj.
Wala pouvoir bi mën fa jaaree roof leen benn galgal boo xam ne duñ ko mën a dindi. Ci yooyu lañ doon waxtaane. Maintenant li am mooy tey opposition bi dafa jàpp ne nguur gi ab Macky Sall jiite ko dafa am lu mu bëgg. Lu mu bëgg mooy benn troisième mandat, ñaar dañu bëgg ku mel ni Ousmane Sonko bokk ci opposition bi, nekk kenn ci ñi ci gën a fës, mu bañ a bokk ci élection yii ñu jëm. Maanaam dañ ko bëgg a éliminer jaarale ko ci yoon, comme tey ni ñu éliminer Karim Wade, comme tey ni ñu éliminer Khalifa Sall. Maintenant liñ leen éliminer ci dëgg lañ ko teg wala teguñu ko ci dëgg, loolu taxul may wax. Looloo tax nag pour man ñu décider par exemple lu mel ni ëllëg def 45 manifestations dans les 45 départements. Ñoom xam nañ ne 45 départements Sénégal amul police bu mën a gérer 45 manifestations dans 45 départements. Ñëpp xam nañ ne loolu mënul nekk, objectivement mënul nekk, amuñu ko. Pour man war nañ ku nekk mën na war na mën a samp sa ndënd ci dal, ci xeltu, ci xalaat ak ci joxe ay propositions. Mais ku nekk di samp sa ndënd di wane kii naan force restera à la loi, kii naan la politique est un rapport de force. Affaire force rek laa fay dégg, te force boobu taxul woon ñu bëri def ay sacrifice.
Mangook Aliou Ndiaye nekk taskatu xabaar di def it ay jàngat ci wàllu politique. Ñu àddu ci leneen gannaaw politique bi, wax rek ci nawet bi ñu dëkkmal. ONAS nag def taxaw rek ngir amal liggéey yu am solo ci Cambérène, Hamo 5 ak Médina. Liñ ci jublu nag mooy fexe ba ngàcc canalisation yi, setal leen, lépp luy salte nag ñu mën koo dindi ba mu set wecc. Su ko defee ndox ma fay jaar nag mën a yegg rek ci centre d'épuration yi. Loolu nag moo waral kon liggéey bi wax nañ ko ñu jublu ci nawet. Habib Faye la ñu ci àndal ak Abdoulaye Anne.
Lii di ay mbalit yu rëy yu ci mel nii, loolee mooy yi ñuy gis ci suñu canalisation yi. Ci kaw loolu yeneen ci ay salte des nañ ko fay gis, mel ni ay lingette yoo xam ne dafay nësaxal alam gi, ay sachet plastique ak ik yeneen. Benn pexe rekk ngir jëlee ko fi moo dik curage bi.
Donc tey nag premier point bi ñu war a def mooy lancer opération bi nga xam ni mooy nettoyer canaux yi, nettoyer égout yi, nettoyer tuyaux yi nga xam ni moom mooy transporter ndoxu assainissement bi. Ku ne xam nañu nag nawet dafa metti. Daaw population yi sonn nañu, am nañu ay jafe-jafe yu ñëpp teg seen bët.
Machine bi ñuy gis moom mooy génne lépp la nga xamante nit mbalit la buy tax ndox mi du jàll ca anam ba mu waree. ONAS ci politique d'assainissement am ne door na ab tournée goo xamante ni ci épicentre yépp la ngir waajal mbënd mi.
Canaux yi, canalisation yi bari nañ bari boo xam ne ci Ndakaaru boo ko teelu la def doo mën a am résultat yi nga bëgg. Loolu moo tax ñu lëkkaloo ak entreprise yi nga xam ne ñoom lañ jox délégation yi. Tey ñu tàmbali opération yi, incha allahu taala man ma war a procéder au lancement officiel. War nañ koo tàmbali ci Médina, ci Rue 9, war nañ koo tàmbali def ci Grand Yoff ak ci Guédiawaye. Tekkiwul nag ni ci quartier yi lay yem. Loolu ab lancement officiel la.
Bu weesoo yooyee yi ki mel ni suuf si ak i xeer yi nekk ci biir égout yi di fa dajaloo, camion bi di ab camion hydrocureur moom mooy def liggéey bi.
ONAS dana jël disposition yi mu war a jël, ànd ko service état yi mu ko war a àndal ngir nettoyer donc canalisation yooyu, def curage bi ba nga xam ni am bu nawet bi ñëwee ndox mi dana am fu mu jaar.
Opération pré hivernage bi des nañ koy tollanti ca yeneeni gox ya nekk fii ci biir réew mi. Directeur bu Office national pour l'assainissement du Sénégal xamle li ni mel, Mamour Diallo, ne ONAS des nay jël lépp lay matuwaayam ngir gën a mën a.
Jërëjëf Habib Faye. Soxna yi nekk ca quai de pêche bu Kafountine, soxna yooyu nag tey ñi ngi wax li leen gën a metti ci seen dund mooy nag ñenn ca ñoom mbaa bokk soxna yeewoo ca boor yooyu, ñu ca bari nag dañ leen di faral di sàkku, te ay samba boy nag ñoo leen koy def, du mujj fenn. Loole nag la ñu bëgg a xeex jaarale ko ci weer wi ñu jagleel soxna yi, di ca yëkkate ay kàddu ngir ñu dégg leen. Mairie bu Kafountine moom la mu wax nag mooy moom yëg na yëf yu ñaaw yooyu, te nag ma ngi koy def kéemtalaay kàttanam ngir jëlee ko fa. Lamine Ba, Lamine Mandiang.
Kafountine diwaan la bi nga xam ne li fay daje ci ay doomu aadama yu jógee réew bu ne dafa jéggi dayoo. Loolu nag quai de pêche ba Kafountine waral li ni mel, waaye liñ fa seetlu dafa doy waar, ndaxte am na soxna yu bëree bëri yi nga xam ne ñoo ngi fay liggéey, daanaka dañuy faral di leen di sàkku saa su ne. Loolu nag metti bu baax a baax Réseau des femmes actives de la commune de Kafountine. Ñu profité ci mois de mars bi nga xam ne ñoo ko jagleel jigéen ñi ngir fësal li ni mel. Ñu bëgg nag kilifa yi indi ci saafara. Olé Diop si moom moo yore jokkalante gi ci Réseau des femmes actives de la commune de Kafountine.
Saytu nañu violence bi dafa bëri, surtout violence sexuelle, rawatina ci ñi nga xam ne ñoom ñooy tuutu tànk yi. Yàlla daf ñoo may ñu am suñu quai de pêche, ñu am mu suñu dëkk bi, commune bi nekk commune boo xam ne vraiment Yàlla daf ñu jagleel pêche. Te géej fu mu ne fu ne, bépp doomu aadama boo xam ne mu ngi biir Sénégal, xeet boo mënta xalaat mu ngi ci quai de pêche bi. Kon nañuy bàyyi xel fu nit ñi gën a bëri, xam ngeen ni xeetu violence yooyu dafay gën a bëri. Tey su ma waxee violence sexuelle, tey suñ la nee ban bërëb la gën a bëree, dinañ joxoñ quai de pêche bi, dinañ joxoñ peut-être aussi tamit ci ville bi, mais foofu moo fay gën a bëri. Violence physique bi aussi si quai de pêche bi daf fay gën a bëri. Chaque jour saa yi ñu xëy ñu dégg ne rey nañ fi jigéen, gaañ nañ fi jigéen.
Maire bu Kafountine ne yéeg na mbir li ni mel, nee na dafa di mbir bi nga xam ne daf koy mettitlu bu baax a baax. Li ko weesu, am na ay matukaay yi nga xam ne jël nañ ko ci mairie bi ngir jàppale soxna yi nga xam ne dañ leen a sàkku ñu mën a yóbbu mbir mi ci kanam yoon.
Ñëpp, képp ki nga xam ne dafay def loolu, ñaawtef yooyu, dinañu jàppale jigéen ñi, ànd ak ñoom ci sensibilisation bi, ba nga xam ne képp ku ñu jàpp muy def naka su lu noonu jigéen, ñu jël la teg la yoon tegu ci sa kaw. Donc ñu fexe ni ñuy protéger vraiment xale yooyu, jigéen ñooñu, ba nga xam ne dinañu am seen éducation, màgg ci jàmm, mën a exercer seen activité. Mais ci kaw loolu, il faudrait que ñu protéger jigéen ñi, encadrer leen bi ñuy nekk ndaw ba keroog ñuy mën a jël seen responsabilité, ba nga xam ne dinañ mën a bay seen waar ci développement Sénégal.
Soxna yi nga xam ne ñu nga yeewoo ci Kafountine yëkkati nañ yeneen kàddu, sàkku ci nguur ñu jàppale leen ci li jëm ci wàllu financement yi nga xam ne dañ koy jagleel initiative économique yi. Nee nañu Réseau des femmes actives de Kafountine am na liggéey bu am solo bi nga xam ne moo ngi koy def jamono ji. Ñu bëgg nag ñu gën koo dooleel ngir soxna yi Kafountine mën ci gis seen bopp.
Mangook yeneen i soxnaa ngi nii, ñoom it di sàkku rek jote ci ay financement, muy soxna ya nekk ca commune ba ñu naan Bona. Ñoom nag dañuy liggéey ci lépp lu soxal nag kon luy bàyyi ko ci biir réew mi ak lu jëm ci mbayum dër mi, waaye nag financement yooyu moo leen të ak it ay machine yu lee yuy tax rek tey jii ñuy mën a ruuj kon suuf soosu ñu nama bayee foofee nag ca Bona. Jàpp leen ni mairie ba nag am na ab projet bu mu teg, xayma nañu ko ci 400 million ak 96, ñu jagleel ko rek ay commune foofee. Dañu fay fekk ji Bakary Konté ak Khali Diamé.
Jigéen yi nekk fii ci commune bu Bonna, ñoom nag dañuy yëngatu ci transformation produits locaux ak maraîchage, wante nag dañu am ay jafe-jafe pour mun a écouler seeni produits.
Transformation dañ ciy def lu bëri, dañuy transformer, dañuy def savon, dañuy defar eau de javel, dañuy teinture, dañuy defar ay sirop jinjeer, bisaab, moringa, yooyu yëpp dañ koy defar. Donc kon tey bu ñu amee partenariat boo xamante ni tey dañuy woo ci loolu pour transport jàppale ñu, yaakaar naa loolu mun nañ ne suñu liñ doon mébét, suñu borom mun nañu ci jàppale.
Béykat yi tamit nekk ci ay jafe-jafe tar.
Dañu am jafe-jafe ci manque de matériel, dañu am jafe-jafe ci manque d'intrants comme semence. Tout ça, c'est des problèmes que rencontre par exemple le monde rural dans le cadre de l'agriculture. Bu ñu amee matériel, affaire bi dina baax.
Pour nag xeex jafe-jafe yoo xamante ne askan bi mu ngi koy dund, loolu moo waral mairie bi daal di defar benn projet bu 496 millions, daal koy déposé ci table Réseau Rapide.
Dañu am ki information yu baax ki réseau lu muy def ci yeneen commune. Moo tax ñun aussi ñu sol suñu dàll la, ñu dem gis présidente réseau bi mu madame Touré, pour ñu xool ak moom nan la ñu mën a jàppale, gunge ñu pour que suñu comité territorial ñu mën a vraiment ñu mën a liggéey ak moom, ñu mën a am vraiment comme dans un partenariat gagnant gagnant.
Présidente nationale Réseau Rapide di madame Soukeyna Touré, moom nag ak ay investisseurs étrangers ñi ne dinañu financer projet yi la.
Lu ñu jot a arrêté nag muy un programme de 496 millions pour la commune de Bonna avec le maire Ibrahima Diédhiou. Ñu ne léegi dañ koy accompagner, liggéey ko ak État bi, parce que man du ma génnee sama loxo toujours si ak état bi. Comment du ñuy liggéeyee ak état bi, comment dañu war a def ak la mairie, et également ñu def benn gestion participative boo xam ne dina mun a accompagner le projet. Donc gis ngeen ak leket bi ma yor ni, dama teg sama leket, mais xaalis bi bëri lool. Ma jël xaalis bi nag jébbal leen ko, man leen da ngeen di ubbi compte, mais xam nga comme mairie du ko ubbi, mais ñoom créé nañ fi léegi rapidement seen bureau.
Réseau rapide dina jox jigéen yi ak ndaw yi nekk fii ci diwaanu Bonna benn tracteur ak tam benn usine glace.
Ma ngoog, jërëjëf Bakary Konté, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Ñu dellusiwaat fii ci Ndakaaru, ci Missira ca Kër Massar la féete. Missira googit soxna ya foofee ba tey ñoom dañoo dajaloo rek def benn say, ñoom it di wax seeni jafe-jafe. GIE la ñu teg, ñoom di yëngu rek ci lépp lu jëm ci soppi li ñuy bayee fii ci biir réew mi. Waaye ñoom dañoo am ay jafe-jafe ñoom, ndax nee nañ dañuy soxla nag di tàggatu saa su ne, ku leen di tàggat su ko defee seen métier mi ñu gën cee am xam-xam. Philomène Faye moo wax ci seen tur, ñu teewlu ko ak Abdoulaye Anne.
Il faut que ñu jël oto pour mën a dem ba fi ñuy fajoo. Il faut aussi ñu jël oto pour mën a dem ba ci marché bi, à part table yi ñuy kii. Te ñun jigéen ñi loolu dañ koy yittewoo bu baax a baax suñu fii, ndax Missirah nekk na quartier boo xamante ne ci biir Sotrac la, mais quartier bu rëy la. Waaw, donc soxla nañu marché, soxla nañu aussi poste de santé, soxla nañu aussi école boo xamante ne dina mën a permettre suñu doom yi mën a nekk ci école boobu, parce que y a des écoles privées, mais école publique bi dafa des bu baax a baax. Amul sécurité, parce que gis nga milieu bi ni mu demee nii, li amuñu courant bu doy. Même poti lamp yi da ngay gis sax, boo gisee fii benn bu am lamp di nga doxaat lu sori doo ko am. Goudron aussi amuñu ko, rangang baag ñuy bëgg a rey, moo tax bi bis yi duñ fi ñëw. Clando yi la ñuy nekkal ñuy escanté, te vraiment ñoom ñu ciy génne di ñu ci jàppale bu baax. Vraiment dañuy yeewu fajar di guddee tëdd, nekk ay femmes de développement, femmes yu jàmbaare, nekk ñoo xamante ne aussi liggéey rek moom la ñu bëgg, liggéey rek moo leen ñor. Ci loolu nag am nañu suñu GIE. GIE bi ñu am nag dañuy def transformation. Biir yeneen formation yi ak li ñuy jéem, ñun bëgg nañ vraiment ku ñu ci dooleel, parce que amuñu moyen yu doy. Donc dañuy taaba taaba, te ci taaba taaba boobu bëggoon nañu ñu ci dooleel ay loxo comme de bonne volonté. Waaw, financement bi vraiment mooy suñu jafe-jafe, maanaam financement.
Wax ci wàllu caada bu weesoo nag lu jëm ci askan wi, moo xam lépp lu ñuy gis ay jumtukaay ak yeneen yoo xam ne dañu koy gëstu di ko fekk ci biir suuf, di ko gas ba gis ko. Tey am na yeneen yoo xam ne ci biir ndox, ci biir géej, ci biir dex la ñu koy fekk, nañu koy tegee ci musée. Loolu it ñuy jëlee ci biir ndox mi la ñu bëgg tamit di ko teg fàng ci musée, askan wi xam ni am na nag lu nekk ci biir géej gi lu gët mësta gis, lu gët mënul gis, waaye ñoom daanu gëstu ba génnee ko, mu nekk nag patrimoine bu am solo. Ibou Diouf ak Lamine Diagne di ñu xam lekk boobe patrimoine.
Jumtuwaay yi la ñu duppee patrimoine subaquatique, di moomeelu askan wi nga xamante ne dafa féete ci ndox mi, waaye nemmeeku bi mooy lu bëri da ci naxsaay. Li ko waral nag ay liggéey yuñ fa amal wala sax exploitation commerciale. Loolee waral ñu fay amal yenn saay ay waxtaan ngir xool naka lañ mën a def ngir gën ko jëmal.
Mënuñu négliger benn pàcc. Ñu bëggoon a fësal déjà lu nga xam ne def nañ ko fii ak tey, ak lu nga xam ne tey Sénégal mu ngi ciy jël ay matuwaay pour gën a fësal liggéey boobu, mais tam gën a dooleel taxawaayam ci liggéey bu nga xam ne mu ngi koy def ci wàllu aada ak cosaan.
Lii nga xamante ne moomeelu ñëpp la te mu fete ci biir ndox mi, ñu ne nag bokk na ci liy fësal jaar-jaaru maam yi. Loolee gannaaw ay junniy junniy at, loolu nag ñu ne la ci bàyyi ko ñu bëri xamuñu ko.
Mooy projet bu nga xam ne lépp lu nga xam ne dem na ci aada ak cosaan bu nga xam ne muy ajoo ci ndox. Te loolu nag mu bëri ay pàcc, bëri na ci par exemple ay bateau yu suux, mu nekk ay gaal yu suux, wala tam ci ñu wàllu cosaan bu nga xam ne tey dëkk yu bëri yi nga xam ne comme géej bi jël na lu bëre ci dëkkuwaayu Dakar yi ak yenn dëkkuwaayu Sénégal.
Ngir aar ak jëmal li nga xamante ne mooy patrimoine boobee, am na nag ay xalaat yoo xamante ne tukkee na ci yenn kuréel yi ngir ñu amal ci ab liggéey bu mucc ayib.
Te loolu boo gisee lu am solo la, ndax sunu dëkk boo xoolee Sénégal bari na yoonu ndox, te yoonu ndox yooyu yëpp ay dëkk, ay nit a fa dëkkoon, ay civilisation ñoo ci nekkoon. Te loolu boobu léegi nag xam nañ ne yàgg daawuñ ko documenté. Loo xam si aussi patrimoine bu am potentialité la, parce que dana mën a indi touristes yu bëree bëri bëri, mais il faut boobu nag ñu xam ko, documenté ko, di ko gën a animé.
Xam li nekk ci géej gi ak solo si nga xamante ne Am na ko ci wàllu taarix, amoon ko amal tamit ci askan wi. Loolu rek ñu gis ne jamono ji kilifa yi lëkkaloo ak ñi nga xamante ne ñoo seen partenaire, am nañ ci ay initiative yoo xamante ne lal nañ ko ngir fexe ba patrimoine boobee ñu sàmm ko ni mu waree.
Yegsi nañu ci xibaaru bitim réew yi. Fële la ñu koy tàmbalee ca Somalie ak ab cong gu fa am ba 11 doomu aadama ñàkk seen bakkan. Gouverneur ba bokk na ci ñi ci jëlee ay gaañu gaañu, juróom ñoo ci ñàkk seen bakkan, 11 am ci ay gaañu gaañu, bokk na ca gouverneur ba. Mu nekk nag benn cong boo xam ni kaka def moom dafa daal di rek rayaale boppam. Ci talaata ji la ca bëj saalumu Somalie la xewee. Ba mu amee nag amul kenn ko taxaw ca saase ne mooma, waaye nag gët yépp nag ma nga jëm rek ca Shebab yooyu bootu ci Al-Qaïda, ndax ñoom ñooy faral di amal song yu mel ci réew moomee. Terroriste ba, wax naa ko, ab kamikaze la, ci benn daamar la yéegoon nag def ci ndell ñëw ba ci benn kër gu amoon ay gan, te gan ya nag di ay kilifa yu bootu ci nguur ga. Foofee nag la daal di defee yëf ya. Hussein Adam moo ko wax, muy commandant bu nekk ca dëkk boobu, soriwul dara ak capitale ba di Mogadiscio. Ñu dem ca Guinée, waxtaan wala lu ci diggante waay politique ya ak nguur ga ña ca fare, mën nañu wax ni fi mu ne nii jëragul dara, ndax ku jëkk politique bu Guinée ba, xam ngeen ni ci altine ji nag la tàmbaliwaat ay waxtaan diggam ak kilifa ya, waaye waxtaan wa saa su ne dafay faral di ñagas ndax ñàkk déggoo bi dox ci seen diggante. Ci fàttali, Guinée googu nag ci atum 2021 ba tey mën nañu wax ni soldat militaire ya ñoom ñoo ko jiitee gannaaw ab coup d'état bu ñu amaloon foofu, mi ngi nekkoon ci weeru août atum 2020. Xibaaru bitim réew yi ci Côte d'Ivoire la ñu koy jeexalee. Amnesty ca réew ma nag ma ngay sàkku ñu daal di rek kon neenal 26 militant yu parti PPA-CI ñu teg loxo. Ñoom militant yooyu nag ñi ngi leen jàpp daanaka rek kaso am na 2 at ci tey jilee, ndax dañu jàpp ni ay yeekatu fitna la ñu woon. Kenn ca ñoom la ñu woolu woon police, ñu ne dañu koy gunge, moo leen indil musiba boobu. Ñu daal di dellusiwaat ci réew mi, dem ba fële nag ca Cilmaxa, stade bu yees ba ñu fa tabax nag ñi ngi ko duppee Serigne Bassirou Gueye, njiital OFNAC, ndax foofee sax nag la fekk baax. Stade boobu nag président Macky Sall moom moo ko daal di tabax tey, muy stade bu mucc ayib. Bu weesoo loolu nag, ñoom ndawi dëkk ba li ñuy sàkku ci jëwriñ ji ñu gàllu wàllug tàggat yaram mooy na leen dimbali ci gazon synthétique ak ay projecteur. Dañu fay fekk ji Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Tabax ab stade bu bees ci Cilmaxa nekkoon yéene kilifa yi fi nekk, waaye tey jii de loolu antu na, ndaxte maire bu Cilmaxa moom moo tabax stade bu bees tàq, tudde ko Serigne Bassirou Gueye mi fay nekkoon procureur de la République, nekk jamono yi président bu OFNAC, dëkk fii ci Cilmaxa Mbaakol.
Di am mbégte tey ñu daje fii ci stade bi nga xamante ni yàgg na nekk bëgg-bëgg ndawu Cilmaxa. Tey Yàlla dogal mu yegg si fii. Au passage ñu ngi remercier le président Macky Sall, parce que tey ku ñëw fii di nga xam ni équité territoriale buñ koy wax bi président Macky Sall di wax, tey ku ñëw Cilmaxa di nga xam ne am na fi. Di féliciter ak di remercier ak ñaanal le parrain Serigne Bassirou Gueye.
Serigne Bassirou Gueye bëgg lool, ànd ak kilifa yu bëri, nee na lii de bett na ko ba tax dina def kéemtalaay kàttanam ngir jàppale ndaw waa Cilmaxa.
Maa ngi sant monsieur le maire ndax moo jël initiative ni dañ may tuddee stade bi. Maa ngi sant conseil municipal bi parce que bi leen ko maire waxee, ñoom dañ ko voté à l'unanimité, ñëpp a voté. Ba tax na man li may def rek mooy gën a takk suma ndigg, gën a liggéey, fexe ba rek lu ma gis lu baax may wut ay pexe, wut ñu ñu ko àndal ba ñu indi ko Cilmaxa, ndax Cilmaxa gën a jëm kanam.
Ginnaaw stade bi ñu tabax, maire ab Cilmaxa mi ngi sàkku ci njiitu réew mi wala ci jëwriñ ji nga xamante ne moom moo yor wàllu tàggat yaram ñu jàppale leen ci wàllu gazon ak lu jëm ci ay projecteur.
May yóbbante le sous-préfet mi nga xam ni moom moo fi teewal président de la République, son excellence. Nga jottalil ñu ko ne ko commune bu Cilmaxa ñi ngi koy ñaan mu jàppale ñu, ñu am fi pelouse synthétique ak ay projecteurs yoo xam ni dina mën a permettre ndaw ñi ñu mën di football guddi ak di mën di football ci heure yoo xamante ni peut-être dafay lëndëm.
Ñoom ñëpp de kàddu gi benn lañ, ñaax nañu ndaw Cilmaxa ñu ànd ak yar, ñu gën a taxaw seen dëkk bi, te lii di stade bi nañu ko taxaw, jàpp ko bu baax a baax, bañ koo yàq, ñoo ko moom. Ñi gis na nag mbooloo mi takk woon na lool, fu nekk waaye jóge woon na fa ca Cilmaxa ngir teewe xumb-xumb yi ñu fi doon amal.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop, yëglekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tey la tey, suba la nettali bi. Dëkk bu yëngulu yéenekaay yu bari di ragal yëral xët mu njëkku la témoigné. Li mu bind mooy Ndakaaru talaatay danse. Waaye Yewwi Askan Wi nee nañu dañuy gontu tey jii ca terrain Akapas ba ca Parcelles Assainies, amal fa seenub giga meeting avec ou sans autorisation. Maanaam gisuñu ku leen ko tee mën a meeting. Boole ceekit ñoo ngi tuumal majorité bi ne dañoo recruter ay nervi ngir ñu bëgg a ñëw yàq seen xew yi. Di tuumal it ministre de la Jeunesse Pape Malick Ndour ne dafa mobiliser ay jeunes am, recruter ay nervi ngir ñu dem taali kër Ousmane Sonko. Manifestation yu bari yi waaye Yewwi Askan Wi namu ci réew mi tey ak suba, témoigné nee nañu waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi koy ñaawlu. Liñ ci gis moo di ay pexe yu gaañi teg ngir bëgg a salfaañe Sénégal. Bés bi Le Jour nañu bésub tey, bésub suba ak ginnaaw suba 72 heures chrono la. Waaye Yewwi Askan Wi nee nañu am ndigal di autorisation ak ñu ñàkk ko ci la ñu yemale. Danañu daje tey ji ci ngoon 15 heures ca terrain Akapes ba ca Parcelles Assainies. Gars yi Benno Bokk Yaakaar jàpp nañ li lépp te xel rek ngi Ousmane Sonko mën a am fu mu mën a jafandu ba du dem ci yoon ak Mame Mbaye Niang. Honorable député Abdoulaye Diagne ñi ci xët mu njëkk Direct News looloo am, loolu la ñu bëgg waaye duñu leen ko may, ndax ñu ko ëpp maqaama moom Ousmane Sonko gën koo tekki dara ci réew mi. Bi leen yoon soxlaa dañoo dem wuy ji ko. Gis nañu fi Abdoulaye Wade, gis fa doom ja Karim Wade, gis fi Khalifa Ababacar Sall, Idrissa Seck, gis fi Cheikh Hadjibou Soumaré bu yàggul. Ku ci nekk ci ñoom bi la yoon soxlaa dangaa dem wuy ji ko. Ousmane Sonko mooy kan ba yoon woolu ko tax mu bëgg a jaxase réew mi? Abdoulaye Diagne, coordonnateur bu Mouvement des élèves et étudiants républicains, di ñu wax ci journal bi ne waaye Yewwi Askan Wi, rawatina Ousmane Sonko, li ñu bëgg dañu sonal seen bopp rek waaye duñu ko am. Donte nag wóolu nañu bu baax a baax suñu force de défense ak sécurité yi, du tee danañu taxaw mobilisé wan leen ne ngàtt geen ngàttaani geen a koy faj. Fa ñu fàkk ne dañu fay daje ngir méga meeting fa tey jii di ca Parcelles Assainies, L'Observateur xëy na fa dem. Ubbil yéenekaay bi, ab reportage la journal bi def ca terrain Akapes ba ñu war a defee meeting ba ak li ko wër. Ñu bari ci askan wa fa yeewoo, rawatina jaaykat ya fa nekk, seenu fi toogatul jamono ji. Li ñuy ragal mooy yëf yëppi loxo, débordement am fa. L'Observateur mi ngi ñuy xamal it ne ci farandoy Macky Sall yi mu di majorité bi am na ci ñu taxaw te mu ci riposte te fas ñu ko yéene yamale ci waxi kese. Bokk ci ñoom Pape Malick Ndour ak Jeunesse républicaine, bokk ci ñoom it Lat Diop, directeur général bu LONASE. Moom responsable APR bi ca Guédiawaye, yéenekaay bi nee nañu ay téeméeri téeméeri jeune la dajale, jox leen i moto, tasaare leen ci commune ca département bu Guédiawaye ngir ñuy wër di wattu kaaraangeeg nit ñi. Jël na it ay jeunes jox leen ay wotay pick-up ngir ñu wër Guédiawaye gi di protéger askan wi. Te it ñoo ngi doon def ay patrouille nocturne ngir di bañ ay nit yu dëkkul ca Guédiawaye ñëw fa di leen rax ba def fa lu jaaduwul. Walf Quotidien gis ne fii fi tollu tembe lépp dajane ngirub jàmmaarloo ci diggante pouvoir bi ak opposition bi. Yéenekaay bi nañu bu ci Yàlla jàppul danañu fi dégg diw wàccal diw. Vox Populi nañu en tout cas tension bi yéeg na ba jéggi dayo. Opposition bu taxaw pare ngir joxe bakkanam ak pouvoir bu taxaw ne du maye dara la ñu fi gis. Source Wa nañu ñoo ngi dund ci réew mi situation politique bu teng tatar. Waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi dal ci kaw waa Yewwi Askan Wi. Waa Yewwi Askan Wi dafay nu ñu ko mëne ci jamono jooju. Source Wa ne nañu ci la ñu gis Macky Sall muy dund no stress, dalal gayndey football yu ndaw yi ca palais ba, àndandoo ak ñoom di dóori pooj. Ndax dóori pooj war na ko moom Macky Sall? Bu ñu xëyee gis laaj bi anki dina kay xëy samp ci xëtamu njëkk. Laaj bi moo di ndax état bi néewul doole ci dogal yi mu jël jëmoon ci wàññil askan wi njëgu dund gi. Journal bi mi ngi ñuy xamal ne njëg yi ci marché bi état bi wàññi ko, donte commerçant yépp jëfewu ko it, waaye am nañu koy jëfe. Fa jur jëng ji dëgg nekk, yéenekaay bi nee nañu moo di ci njëgu luyaas bi ak ci njëgu transport bi. Sud Quotidien nañu moom kay bu doonub guerre la ñu ne état bi wéer nay ngànnaayam ak tëleem ci njëg yi mu bëgg a wàññi feeñ fàng ne góomub jël la def. Yi mu ne nañu ko wàññi, commerçant yu bari defuñu ko. Yenn transporteurs yi ñoom ñëw yokk ci xar mi karaw, yokk paas bi, te ñi cay gën a sonn, ñi cay gën a dee, yéenekaay bi nee nañu ñoo di askan wi. Askanu Kees, seenub maire di Babacar Diop moo nekk ci xët mu njëkku la Sénégal. Journal bi mi ngi ñuy wax ne moom Babacar Diop ñëmu wuute ca mairie ba sulil na leen ay mbóot ñu fa bàyyi, ñu bàyyi ko fa te dem seeti beneen mairie bu ay mbóot sulee ko bay jàllaañoo. Libération nee nañu mooy ca mairie bu Kër Massar Nord. Maire ba fa nekk di Adama Sarr mooy tuumal maire ba fa newoon di Moustapha Mbeng ne ba muy dem dafa yóbbaale juróomi wata yoo xam ne commune baa ko moom. Ca wata yi bokk na ci ñaari ambulance, benn corbillard aku pick-up. Le maire sortant di Moustapha Mbeng libé nee nañu bi ko gendarme yi laajee fan la pick-up bi nekk, li mu leen wax moo di pick-up bi dafa paanoon, mu joxoon ko benn mécanicien bu newoon ca kees, waaye malheureusement mécanicien bi dafa feebaroon ba dem Maroc faju ji.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye, yéen it sant nañu leen, gërëm leen, yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Rédaction bi dina fi teewaat ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu leen di ñaanal kenn dalu jàmm te di ko sàkku ci yéen.